Salaamaaleykum mbokku téléspectateur Baol Times TV. Lamine, salaamaaleykum, naka def?
Maaleykum salaam, maa ngi nuyu waa Njaareem gépp, di nuyu waa Njaareem gépp gépp gépp, di jaale waa kër Sëñ Modou Ablaye Fall bi fi jógee. Yàlla na ko suuf Tuuba sedd ci kawam te Yàlla xare ko ci àjjana gën a gën a kawe.
Lamine, fi mu ne nii instant bi gars yi ñoo ngi ci pleine campagne, ku nekk di góorgóorlu pour jéem a mën a gagner le 30 juillet bi élection yi. Yow nga nekk responsable APR Diourbel, yow fan nga toll ci liggéey bi?
Waaw, du ma ne fan laa toll, mais fan lañ toll ci liggéey bi. Mais avant may wax fan lañ toll ci liggéey bi, Njaareem temps yi dafa am benn tiis bu daanu seen kaw, muy marché bi lakk. Maa ngi masaw képp kuy liggéey te sa cantine lakk. Boo jëlee ci première question bi ma wax sànq, mooy liggéey bi. Liggéey bi mën naa ne am na ñëpp a ngi ci jàpp. Ñëpp a ngi ci jàpp mooy ñi ma gis ñuy liggéey, parce que ñi ma gis ñuy liggéey mooy comité électoral départemental bi nga xam ne nii moom lañ teg fee ci siège bi. Ma gis ay responsable yu am valeur tamit jël fa ay poste de responsabilité, ñu décentraliser ko dans les quartiers comme des comités électoraux, yaa ngi dégg, yu nekk ci quartier yi, am ay nit yu koy jiite di ci liggéey liggéey bu rafet.
Waaye Lamine, dafa yomb trop naan gaa yi ngi liggéey, gaa yi ngi liggéey. Man su ma neexoon ma toog sama kër doon ma gis, wala ma wàcc benn kër ñaar ne la maa ngi liggéey.
Mais nag politique dañ naan la chaque fois stratégie kenn du wax ci mbooloo di. Man bu ma ñëwee fii tey dévoiler stratégie d'une coalition, donc jaratul coalition bi di campagne, parce que ñëpp xam nañ ni li ma la wax rek, données day changer, contexte bi changer. Moo tax ku ci nekk fa nga dëkk yaa ngi fay def liggéey bu am
Mais yow t'en es sûr que ne gaa yi ngi liggéey dëkk?
Si, man maa ngi ci terrain bi, maa ngi gis image ba pare, damaa ngi dem sur le terrain di leen gis, ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Ñu ngi liggéey liggéey bu am solo te dama leen ciy félicité.
Mais fii Diourbel ñu xool ne APR maanaam dafay néew doole loolu ci biir région bi. Boo ko xaymaa région bi yëpp, pratiquement président bi fiy gagné, li mu fiy gagné pratiquement ay miettes lay doon à chaque fois. Et est-ce que bii pas jug ngeen pour vraiment am benn victoire bu plus large cette fois-ci quoi?
Xam nga, du ma ne APR dafay gagné région bi ay miettes, parce que je peux dire que département de Diourbel bu responsable yëpp nekkee benn, mën nañ fi gagné ak score bu baax a baax. Mais ñenn ñi bu ñuy liggéey, ñenn ñi saboté aussi. Loolu tamit dëgg neex Yàlla, duñ mës a toog ne dañuy gagné élection yi. Boo gisee référendum bi 308 voix la, parce que da ngay gis ne ñii ñi ngi liggéey pour ñu gagné, mais aussi am na ñoo xam ne ni dañuy liggéey pour di saboter. Gisoo fii rek, da lay leer na ne am na ñoo xam ne ñi ngi jaar ci suuf di saboter. Yenn saa yi ma woon mu ne ma on va vous battre, te nee na moom ci biir affaire la nekk. Wala nga gis koo xam ne xamul fu mu jëm, parce que day jaxase fii, jaxase fee, nit ñi léegi di ko daw, mettre ko en quarantaine. Moom li muy def mooy wër di jaxase. Nga gis koo xam ne day am problème ak nit sur un contentieux boo xam ne c'est pas un contentieux électoral, benn contentieux privé, mu daw dikk indi ko ci terrain politique bi, di wër di jaxasee ko sos. Donc loolu moo yàq Njaaréem. Bu ñii di liggéey, am na ñuy sos, am na ñuy jaxase, am na ñuy saboté jot. Loolu kese la. Mais si l'APR dans ci entière, mën naa ne coalition bi dajaloo nekk benn, mais kenn mënuñu téye.
Mais lan moo waral wujje boobu di am, wujje politique boobu?
Non, du wujje. Dafa am ñoo xam ne nii li ma naan carrière politique da nga koy togg, parce que da ngay def benn erreur mu topp la, def benn erreur mu rey la tout au long du cursus. Fii nag dafa am ñoo xam ne nii bëgguñu la nouvelle génération nekk dankaloo nekk benn, parce que buñ ko defee, xam nga ne mag ñi dañ fiy jóge, te tôt ou tard aussi mag ñi dañ fay war a jóge. Mais ci biir ñooñu ma wax tamit, am na ñoo xam ne nii dañuy topp yenn mag ñi, foog ne mag ñi mën nañ la yóbbu sori, te am na ñoo xam ne nii bu ñuy dem tamit dañuy yóbbaale ñu bari, parce que ils n'ont rien compris. Loolu kese moo tax am na ñu bëri ñoo xam ne ni il ne veut pas que la nouvelle génération téye politique bu Njaaréem bi, parce que du leen arrangé, parce que ñii ni ñuy demee moo ñaaw, parce que préparé wuñ ne ñoom dañoo war a am au moins retraite politique, préparé ñu woon cette succession dafa war a baax. Loolu kese moo am Njaaréem.
Mais Lamine, gars yi sentiruñ campagne bi 100 %.
Mais tamit booy politique da ngay xool contexte yi. Xam nga ne problème bi am ci marché Ndoumbé Diop bi, doo fi nekkaat di indi yenn buukari. Boo ko defee tamit, mën naa ne coalition bi am na leneen luñ lay gisee ne naan ah, ñii de taluñu au moins ñu am tiis, te tiis bi du ma ne tiisu ñëpp la, parce que tamit Njaaréem moom suñu marché bi mooy suñu patrimoine. Loolu moo tax nit ñi tamit changé stratégie, waaw.
Ñu leen di fàttali ñoo ngi nekkoon ak Lamine Gueye, nekk benn responsable APR fii ci Diourbel. Lamine, sa mot de la fin lan la?
Autorité politique yi dem nañ fi xool, autorité administrative yi dem ci xool. Tey dégg naa ko ministre du commerce. May ñaan ne liñ fi wax tamit nañ ko def, parce que nekk na loo xam ne nii ñu ci ay famille yu bëri ci marché bi lañ dépendre. Mesures yi ñu fi wax nañ ko jéem a concrétiser, muy les politiciens nañ ci jàpp. Lii di problème mu gouvernement, du problème opposant, problème mu Njaareem la, te Njaareem ñun ñëpp ñoo ko bokk. Di wax aussi ne président na conscient ne Njaareem am na ñuy liggéey, am ñuy saboter. Y a des gens qui veulent donc ne pour coalition bi gagner, am na ñuy liggéey ci suuf pour coalition perte. Am na ñoo xam ne nag, sincèrement parler, je dis chaque jour que ce sont les vomis des Diourbellois, parce que lu ci nekk def nañ ko fi, mais ils n'ont rien fait.
Jërëjëf téléspectateur Baol Times TV, ñu doon topp ki ñu àndaloon moo nekk Lamine Gueye, nekk responsable APR fii ci Diourbel.